Kawteef ci diwaanu Ndar lu kenn mës a gis foofee ca Gétt Ndar, ci cimetière yi nga xam ne moom la ñuy woowee Caaka Njaay daal, benn waay daal lañu fa fekk muy def jëf ju doy waar te ñaaw. Benn waay lañu fekk rek ci biir cimetière yi muy sulli bàmmeel yi, daal di rek jël li nga xam ne moom mooy càngaay moom di ko rek laxasaayoo. Mu doon nag lu doy waar ba tax na nag vidéo yooyu ñu daal di koy relayer ci réseaux sociaux yi, di wane benn waajoo xam ne daal mi ngi sukk ci ak bàmmeel, daal di ko jéqi ba génnee li nga xam ne moom mooy morsa càngaay bi, daal di koy laxasaayoo, muy rek lu doy waar. Ci ginnaaw noonee rek la vidéo yi daal di circuler, ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wa fekk ko ci cimetière yooyu daal di koy làpp, nar ko toroxal, dóor ko dóor yu metti. Ci ginnaaw noonee sax la ñu daal di alerter ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, ñu daal di ñëw ca bërëb ba nag ngir mën a rek taxawal li nga xam ne moom mooy sécurité bala ñu koo lor, ndax waajoo ji li mu def doy na waar. Di ab waajoo xam ne daal gis nañ ni daal foofu nag kàttan nga yekk na fa, ak nekk waajoo xam ne daal dañoo gis ne rek xanaa li muy def teyu ko, waaye ñeneen ñi rek gis ne lii daal wàllu mystique la. Waaye lu ci mënti doon it moom alkaati ya teg nañ ko loxo. Di nemmeeku rek ni waajoojee moom daal dafa rek jubali rek ci li nga xam ne moom mooy bàmmeelu ki nga xam ne benn kilifa la gu mag, daal di rek jéqi bàmmeel ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne defoon na ab jëyee ci suba sa foofee ca jumaa ja, moom waaja foofee la njëkkee. Ci ginnaaw bi nga xamee ne fekk na leen ñuy julli daal la ñëw rek daal di leen teg fitna gu mat sëkk, ba ñooñee nga xam ne ñoo nekkoon ca jumaa ja daal daal di ànd ak jàqare ak tiis. Waaye nag ci ginnaaw loolee rek la defati jëyee, jubali foofee ca cimetière yi, def fa loo xam ne dañ naan kaw ti. Ñoom alkaati yi nag daal di ñuy ñëw foofee ca Caaka Njaay ca saasi, daal di rek teg loxo waajoojee, daal di koy yóbbu nag ngir mën a wéyale ab l'enquête, déglu ko nag xool lu sabab mbir moomee ñuy njort ne rek kii dafa tàggoo ak xelam, ndax lii mu def daal bët mosu koo gis, bët gisandoowul. Mooy weer wi nga xam ne daal Sénégal gis nañ ni atu 2026 daal ñetti korité moo fi am: alxames, àjjuma, samedi, léppi korité muy ab tiercé nekk daal mise na fa mu yaakaar. Sama gaay yi, bàllet ma àq, ñu ni ma nag baalu àq moytu tooñu ko gën. Ba tax na nag mbooleem imaam raatib yi daal di mànkoo nag wax nag ci li nga xam ne moom moo jëm ci àq ak yelleef doomu aadama, waaye nag li nga xam ne moom mooy jikko yi di yàqu ci wàllum ngóor jigéen yi nga xam ne daal mi ngi sànkaral réew mi, di denk li nga xam ne moom mooy ndaw ñi nga xam tamit ñi ngi dëkk génn ci réseaux sociaux yi, yenn ci jikko yi yàqu yi, yàqante der gi, waaye nag yàqante bi ci penc mi, saaga yeeg jëf ju bon ji nga xam ne nemmeeku nañ ni gis ni réew mi rek dafa feebar daal, mel ni daal foo laal mu metti, muy rek musiba yi nga xam ne nemmeeku nañ ko, muy rek jéye yi jëm ci tëli bi, muy rek li nga xam ne nag moom mooy wàllum yar ak jikko yu rafet yi nga xam ne daal nemmeeku nañ ni timranke na lool fii ci réewum Sénégal. Ba tax na nag ñenn ci ñi nga xam ni ñoom ñooy imaam yi daal di xutba nag jëmale ci mbir moomee, ñenn ñi rek dugg ba Assemblée nationale di rek duut baaraam ñi nga xam ne nag moom mooy député yi nga xam ne daal nemmeeku nañ ni daal seen taxawaay daal rafetul dara. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy ñenn ci imaam yi daal di yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci ñoom, di wax ne rek ñooñee mérité wuñu seeni poste, ni ñooñee dañ fa war a nekkal askan wi. Waaye nag ñoom imaam yooyee bàyyiwuñu rek li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum dundu gu seer gi ak li nga xam ne moom moo jëm ci pëccxoo gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci bërëbu jàngukaay yi, bàyyiwuñu dara li nga xam ne moom moo jëm nag ci làngum politique bi ak yàqante yi. Ñu ne rek li nga xam ne moom moo xew ci réewum Sénégal daal yoon la daal ñu daal di ci rek xar suñu tànk tubéy ngir réew mi dellu fa mu newoon. Nañu dellu ci njàngale mag ñi, waaye tamit bàyyi xel ni rek réewum Sénégal réewu jàmm la. Ki nga xam ne nag moom mooy président de la République di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom it daal di yëkkati ay kàddu ci ginnaaw xutba yooyee, di wax ni rek li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal daal réewum jàmm la, dañoo war a rek ànd jëm kanam, joxante loxo, waaye nag li nga xam ne moom mooy baalante àq gi ak jàppalante beeg ndimbalante bi warul yem rek ci korite koor, waaye nag war naa wéy ba faaw, ndax réew mi daal bu bëggee am li nga xam ne moom mooy yokkute daal foog ñu joxante loxo. Ki nga xam ne moom mooy nag jëwriñ gu njëkk ji Ousmane Sonko, moom daal di yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci wàllum démocratie. Moom Ousmane Sonko di jëwriñ ju njëkk yi daal yëkkati na ay kàddu ni rek fii nga xam ne moom mooy réewum Sénégal daal yàqante der bi bëri na ci lool, waaye nag lépp li nga xam ne xew na rek dañ ko war a teg ci wàllum démocratie, yaatal dënn yi, waaye nag mënul ñàkk ci ab réew démocratie ak ay kujjee, waaye nag kujjee googu daal nañ ko teg ci anam yu rafet. Li nga xam ne moom mooy kàddu jëwriñ googee mu daal di ci sof rek ni rek réewum Sénégal gis nañ rek jamono ji nit ku mere sa moroom rek day taxaw ci penc mi daal di koy yàq lu mel ni xamee. Loolee nga xam ne moom mooy ay sos bëri na lool, waaye nag li nga xam ne moom mooy wàllum kujjee daal nay rafet. Ca ñaxu rab teg nañ fa loxo ay doomu aadama yoo xam daal dañ doon jaay Sénébar. Brigade régionale des stupéfiants di waa BRS daal nañuy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ lu toll ci 108 kilogrammes yoo xam ne lépp Sénébar la. Loolee di ab réseau bu mag boo xam daal nañ leen teg loxo foofee ca ñaxu rab, daal di ciy jàpp ñaari doomu aadama ci ginnaaw bi nga xamee ni wéyal nañu li nga xam ne moom mooy fuy yi. Fekk nañ foofee nag li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum Sénébar ak xaalis ci suñuy koppar muy 250 000, waaye nag ñetti téléphone portable ak benn moto Beverly nee nañu boo xam ne dañ ko doon jëfandikoo ngir mën di jaay seen Sénébar boobee. Opération yi nag mi ngi rek aju ci ay renseignement yi nga xam daal nañ koy rek jot ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo.
Yi daal nañuy gis ni rek fii nga xam ni moom mooy foofee ca Ñaxurab daal am na ab réseau bu mag boo xam ne daal dañ fay stocké ay li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllum sénébar, waaye nag di ko fa jaay. Ba tax na nag ñi nga xam ne jot nañ leen tox loxo daal nañ leen rek mettre en garde à vue, daal di leen rek toppee li nga xam ne moom moo jël ci wàllum sénébar. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom nag daan nañ leen teg loxo, daan nañ leen làq jant bi ngir xaar rek ki nga xam ni moom mooy attekat bi. Benn waajoo xam ne daal ab saay-saay la ca Grand Yoff daal di fitnaal askan wi loolu, moom waajoojee defoon fa ab jéye kim ci mujjee fitnaal di fan yi ñu weesu, ñu koy wër nag ay jamono mu ñu ko teg loxo, mu ni mër daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi foofee ca Grand Yoff cee xaroon seen tànk tubay, ndax waajoojee dafa fitnaaloon askan wi ba tax na kenn mënta nelaw. Bi ñu mujjee dogaale dañ koo dóor jaasi mu daanu, ñu nangu motoom daal di koy lonku daw ak moom. Muy ñaar ñoo xam ne daal dañuy lëkkaloo di def ay ñaawte fay nag kenn ko moom teg nañ ko loxo ginnaaw bi nga xamee ni moom daal dinañuy rek ni mërëg moto ba. Waajiñ ci jot a teg loxo nag gis nañ ni miin na kaso ba lool, ni jàpp nañ ko ay yooni yoon ci diggante 2024 ba 2025, daal nañ koy rek teg loxo encore, waaye nag complice ba nee na mër, ñu koy wër gisaguñ ko. Kii nga xam ne nag moom moo sàcc maam ja foofee ca Parcelles Assainies di ab sët boo xam ne daal dinay rek double maam ja ci ginnaaw bi nga xamee ni maam ja moom du gis, waaye nag ki nga xam ne moom mooy xale ba daal dinay sàcc rek ay takkaay yu toll ci 2 million ci suñuy koppar foofee ca quartier Parcelles Assainies. Muy rek lu doy waar. Xale boobee ginnaaw bi nga xamee ni def na li muy def, dafa dem rek jaay ko ñaari bijoutier yoo xam ne daal dañ leen a toppee ni ay complice lañu ti ginnaaw bi nga xamee ni jaay na leen ko, ñoom dañoo wëlbatiku jaay ko ci valeur 4 200 000. Li nga xam ne moom mooy càcc googee ñi ngi ko rek nemmeeku ci ginnaaw bi nga xamee ne ak lakk gu metti nemmeeku nañ ko ci néegu maamam, muy ñaari yoon yoo xam ne maam ju góor ja moom dañoo lakk néeg ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne xale ba moom daal dinañ koy rek duut baaraamu tuuma ci mbir mi, ci la nangoo loolee nga xam ni moom lañ koy tuumaal ni rek takkaay yooyee nga xam ni moom la sàcc maamam bu jigéen moo ko moomoon, waaye nag maamam bu góor moo ko yor, muy ay takkaayu wurus. Waajoojee nag daal di koy sàcc jaay ko, daal dinañ koy nag defeere ca parquet. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum càcc, waaye nag yeneen ñaari bijoutier yi nag liñ leen toppee mooy wàllum complicité ak recel. Coowal animateur bu mag bi ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum góor jigéen, rawatina nag wàllum feebar sida te teg ko ci tayeef, ba tax na nag loolee moo ngay wullee ñaay. Brigade de recherche bu Kër Massar daal ne rek jàpp lu toll ci 45 nit ci cadre réseau boobee nga xam ne daal dañoo rek lëkkaloo di wàllu feebaru sida ñenn ci askan wi te teg ko ci tayeef. Ñooñee nag nga xam ne jot nañ leen a jàpp, daal nañ ci dolli yeneen i doomu aadama, muy rek ay profil yoo xam ne daal wuute na ci wàllum finance, restauration ba ci technique. Ñu gis ni rek suspect yi ñu ci ëpp daal nangu nañ rek daal nañuy dugg ci rek ci mbir moomee nga xam ne mbirum góor jigéen la, seen loxo da cee taq ba ni ripp. Ci ginnaaw bi nga xamee ne déglu nañ leen, nangu nañ loolee. Procureur Saliou Dicko nag moom nee na mbir moomee du ci seral benn yoon, ne da koy jël rek def ko yëf boppam, liggéey ci liggéey bu am solo te mucc ayib. Ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir moomee am na, ñi nga xam ne jot nañ leen cee teg loxo daal nañ leen rek placé sous mandat de dépôt, muy rek Jules Ndiaye, César Dedia De Camara ak ñeneen ñoo xam ne daal ñi ngi leen daal di lorñee, fas yéene leen a teg loxo. Procureur ba nag daal na ci liggéey liggéey bu am solo ci Jacques Mbao, moom it daal nañ fiy teg loxo. Réseau bu mag boo xam ne daal dañuy njuuj njaaja ko wuru ci en ligne, muy rek mbir mu doy waar, di ab réseau boo xam ne daal seen spécialité moom mooy rek arnaque, waaye nag jëmale ko ci Facebook, muy rek ay mbir yoo xam ne daal dañ koy publier, di ay boutique yoo xam ne dara amu ca, dañuy publier ay yenn ci ay produits ak yenn matériel. Ci ginnaaw bi nga xamee ni yow daal jot nga leen envoyé xaalis, di nga leen di gëj a dégg. Ci ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na nag, ñu daal di ci lor ay doomu aadama yu bëri, di ab boutique yoo xam ne dañuy publier ay offre yoo xam ne yu neex lay doon ci téléphone ak électroménager. Ci ginnaaw nga xamee ni nag ñoom daal di nañuy proposer loolu, daal di teg rek ay prix yu neex a fay, ci yow xasee ba fay rek ñàkk nga sa xaalis, boo ko envoyé ma ni dootoo ko defati. Ci ginnaaw yi nga xamee ni daal loolee wéy na, ñoom alkaati yi nag daal dinañu ubbi ab l'enquête. Ci noonee rek la plainte yi taqaajoo, ñoom gaa yooyee rek daal nañ leen teg loxo, muy ay rek doomu aadama yoo xam daal seen métier du dara lu dul wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Waaye nag luñ ci mënti dégg, ñoom takk der yi teg nañ leen loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni amal nañu ab enquête bu mucc ay. Réewum Sénégal ni du bàyyi benn yoon mu sedd ci ginnaaw bi nga xamee ni CAF dafa décidé woon rek fuqati li nga xam ne moom moo jëm ci titre champion d'Afrique mu jëm nag ci CAN 2025. Réewum Sénégal duma woon réewum Égypte, ñu dem nag ay weer ci ginnaaw noonee rek mbir mi indi ay lënt lënt, mbetteel la jural waa Sénégal. Duna wërngal këpp bokk di ko ñaawlu. Ki nga xam ne nag moom mooy jëwriñ ju ngàlloo lépp lu jëm ci.
Wàllum yoon ci réewum Sénégal di Yacine Fall yëkkati na ay kàddu di wax ni rek dinañu ubbi ab l'enquête bu am solo ngir rek mën a leeral mbir yooyee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom Yacine nee na rek état bi am na nag ay preuve yoo xam ne yu doy waar la, te buñ ko tegee ci taabal ji rek am ndam. Objectif bi nag moom mooy défendre crédibilité football africain bi, waaye nag am ay leeral lu jëm nag ci décision bi nga xam ne tukkee na ci CAF. Moom ministre ba di Yacine Fall nee na buñ ko bàyyee nii rek dafay yomb, li ci des nag suñu dute la, dañ ko war a suukar. Kon mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom boole ñu baal ñu fekkee ko way déwén yu bëree bëri. Yàlla defal ñu xéewal, sutura, teraanga, defal ñu gudd fan ak wér-gi-yaram, may ñu ñu yendu ci jàmm ci ginnaaw bi nga xamee ni fanaan nañ ci jàmm. Yàlla may ñu aussi ñu xëyaat ëllëg toogaat di ko waxtaanee. Defe naa ni jàmm ci la lépp xaj. Mbokk yi, xarit yi, boo leen dégloo suñu revue de presse xam li xew ci Sénégal. Waaye nag àdd nañu ànd di wax ni rek heure bu ñu paree suñu revue de presse rek dañuy jàll directement suñu actualité des faits divers. Laata loolu nag, xam ngeen ni dañu nuyu Biga Jaw ca Sébi, di nuyu waa Sébi yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi. Noonu laay nuyoo àdduna wërgal këpp, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Yelli Fall. Yaakaar naa ni su ma tegee loxo nuyoo bi seeni loxo dina yegsi ci képp koo xam ne rek daf ñuy safoo, di gis réaction yi, di ci kontaan bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ni rek kontaan nañu sincèrement. Gis nañu li nga xam ne moom mooy contribution yi, moo xam ci message yi ñuy envoyé directement, moo xam aussi ci commentaire yi ak li nga xam ne moom mooy réaction yi. Bu leen sax xeeb benn pouce bi ngeen di bës, muy pouce bu bula bi muy aimé. Donc li nga xam ni moom moo xew réewum Sénégal, yaakaar naa ni moom mooy seetu bi. Ñu gis ni nag doy na waar li nga xam ne moom mooy Korité jàll na ci jàmm, ndax woor nañ ci jàmm. Waaye nag mbokk yi, suñu mbokku jàngu bi ñu ngi leen di ñaanal ñoom tamit bon carême. Ñoom tamit dese na leen ay fan, ndax réewum Sénégal ku ne xam na ni cohabitation pacifique la ñu am. Ñun dialogue islamo-chrétien waxatuñ ko, ndax fii am na fi. Kon yaakaar na ni dialogue amatu fi, ñu ngi en symbiose en tout cas, di sëyante suñu biir, di jàppalante suñu biir, dëkkandoo daal. En tout cas yenn saa yi sa nga gis koo xam ni buñ la waxee turam, wax la cosaanam sax, da ngay dalay jaaxal, ndax tur bi du ko wuyu, tellement que ñu ngi tuddante ay doom, di maanaam jàppalante suñu biir daal, di sëy, kenn xeebul sa moroom. Jàmm rek moo fi am. En tout cas nañ ñu bàyyil ay dialogue islamo-chrétien tey wax li nga xam ne moom mooy leneen quoi. Donc dialogue bi moom yaakaar naa ni fu ñàkk déggoo am la ñuy def dialogue, mais fii amul dialogue. Li ñu am moom mooy yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu diggante bi, ndax bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoom la ñu gën a bokkal. Donc mi ngi noonu, ñu ngi leen di ñaanal bon carême aussi, Yàlla mottali yéene yëpp. Donc mi ngi noonu mbokk yi, ci ginnaaw suñu revue de presse gis ngeen ko, dañuy jàll suñuy actualité des faits divers. Mbokk yi, suñu actualité des faits divers nag tey dañuy tàmbale rek ci li nga xam ne moom moo xew Ndar, ca quartier bi ñu naan Guet Ndar. Am na benn cimetière bu ñu naan Caaka Njaay. Cimetière Caaka Njaay, ku ne dégg na ko. Musiba nag moo fa xew. Musiba bi mooy benn waay la ñuy filmer mu dugg ci cimetière yi ci ginnaaw bi nga xamee nee nañu fitnaal na askan wi ci suba sa. Dafa xëyaat dem ci cimetière yi. Bi mu demee ci cimetière yi nag, dafa dugg ci li nga xam ne moom mooy yenn ci xabru yi, di leen dajji, di leen gas. Mbokk yi, muy lu doy waar loo xam ni yaakaar naa ni ku fàttaliku dëgg xam ni c'est une première, ñu ngi doog a gis lu ni mel. Nit ku dugg ci cimetière bëccëg ndar kàmb ñu lay filmer, en même temps ngay sulli ay néew, yaakaar naa ni doy na waar. Waaye nag mbokk yi, su fekkoon dafay sulli néew yi wala yooyu sax ñu comprendre, mais dafay jël mbalaanu néew bi sàngoo ko, mu doon lu doy waar. Gis nañu image yi ñu koy relayer ci réseaux sociaux yi, mu doon loo xam ni lu daw yaram la. Yaakaar naa ni yooyu sax jarul ñu koy wane ci réseaux sociaux yi. Bi mu amee nag ci la ko askan wa songu, xaw ko duma sax, ci yàggul tuuti alkaati yi ñëw rawale ko laata muy gën a ëppi loxo. Mbokk yi, lii doy na war. Sénégal nag fi ne nii liñ naan jot nañu sangu ko. Xam naa diggéen ni kawteef, man en tout cas man nee naa kawteef, parce que waa ji nag du ma wax turam, du ma wax santam, Ci nekk ci yéen mën na dem rek gën koo xóotal, waaye nag li wér te wóor mooy teg nañ ko loxo en ce moment ngir xam lan moo waral lii, ndax ñu ci bëri dañ ni kii wérul, ñu ni kon wér, kon ñàkk wér gi kon lu bees la, muy lu doy waar. Dëkkandoo yi nag ñëpp da leen a jaaxal. Enquête bi nag ñu ngi koy wéyale ngir xool waa ji moom fan lañ koy qualifié. Su fekkee dafa wérul ñu xam, su fekkee daf koo def ci wàllu mystique ñu xam, parce que lii tamit kenn xamul lu muy nuróol. Ñu gis ne nag wàllum njuuj njaaj ak wuruj en ligne bëri na, waaye duñ ci wax. Dañuy jàll rek ci li nga xam ne moom mooy sët bii nga xam ni dafa profité ci maamam, ndax maamam du gis, mu taal néeg ba ñaari yoon, waaye nag sàcc fa ay takkaay yoo xam ne maamam bu jigéen moo ko moomoon. Léegi maamam bu jigéen bi mu ko moomee génn àdduna, mu des ci maamam bu góor. Maamam bu góor bi, bi mu dencee mbir yi la ko xale bi jël, sàcc ko, dem jaayi ko. Bi mu ko jaayee ba noppi nag dafa simuler ay lakk. Mbokk yi, muy lu doy waar, di benn xale boo xam ne daal, mbokk yi, tas na yaakaaru maam ji. En tout cas mbir mi nag, mbokk yi, ku ci nekk si yéen mi ngi naan naka la mën a demee. Mbokk yi, commissariat bu Parcelles Assainies unité 15 ñoom ñoo teg loxo benn réseau, waaye nag réseau familial lañ koy wax. Waaye nag réseau familial bi maanaam ñetti doomu aadama la yoo xam ñoom ñëpp defeere nañ leen parquet ndax association de malfaiteurs, càcc, wàllum complicité ak recel, lépp nag ci ay takkaay yoo xam ne wurusu ngalam la. Victime bi nag muy benn paa boo xam ne dafa am problème mu gis, maanaam bët yi dafa muuru. Daal dinay rek gis ni sët ba moom di ab bras droit am daan ko assister guddi ak bëccëg. Dafa profité ci jege ñaale bi mu jege ñaale paa bi ak paa bi ñàkk gis gu mu ñàkk gis rek sàcc lu toll ci valeur u 2 millions. Waaye nag ëpp na ko ndekete, mbokk yi, méthodiquement la ko defee. Waaye nag ay takkaay la jël, muy rek takkaayu maamam bu jigéen boo xam ne dañ ko estimé ci 2 millions rek, mais ëpp na ko. Ci ginnaaw ñaari lakk yoo xam ni néegu maamam lakk na ko. Ci noonu la ñu gis ni mbir ma dem na, xale bi daal lakk na néeg bi benn yoon, ñu fay ni xëy na peut-être lu ñu sàggan la, lakk amaat fa. Deuxième lakk gi nag ci la ñu gis ni mbir yi dem na. Waaye nag ñu ngi doon wéyal l'enquête. Xale bi nag biñ ko gisee muy jaay ab bëy, ci lañ ko soupçonné, ndax moom lañ njëkkoon a teg bët. Enquête bi gis ni sët bi moom nekkul première fois muy def lii, ndax li nga xam ne moom la doon jaay moom mooy xar mu jigéen la boo xam ne maamam moo ko moom. Ci noonee muy jaay xar mu jigéen mi, ci lañ ko teg loxo. Waaye nag biñ ko laajee tamit dafa nangu liñ koy tuumaal, di wax ni rek jaay na ko ay bijoutier ci marché Thiaroye. Ñu ni ko ana takkaay, mu tegtal leen, muy rek gaa yoo xam ne dañu daan jënd ci moom ay takkaay. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ne exploité nañ téléphone am ak collaboration régulière am, sët bi dafa proposé ay mbir, ay chaîne, ay lam, ay jaaro. Ñu gis ko nag ci ay vidéo yu mu def jëmale ko ci ki nga xam ni moom mooy ki koy jënd, muy ay mbir yoo xam ne daal weesu na sax ay takkaay, ndax am na benn ay téléviseur, am na bijou, am na sax ay bëy, waaw, ak xar. Loolu lépp mi ngi ko sàccee ci maamam. Waaye nag ñaari bijoutier yi ñoom tamit biñ leen jàppee dañoo nangu ni dañoo jël jaaro yi daal di koy seeyal, maanaam jéem ko toggaat ngir def ci yeneen i mbir. Waaye nag am ay jaaroy nopp, ay jaaroy loxo yoo xam ne daal biñ ko jëndee ci xale bi 210 000 francs lañ ko jëndee ci moom. Kenn ki jël ko jaay ko morom mi 110 000 francs. Waaw, maanaam jaay nañ ko kenn ki 210 000, jaayat keneen ki 110 000, avant muy ñooñ di ko jaay ci 4 200 000. Xale bi daal au total 210 000 la jaay ak 110 000, muy 320 000. Waaye nag ñooñee wëlbatiku jaay ko 4 200 000, te loole lépp ñoom xam nañ ni xale bi moomu ko.
Donc moo tax ñu jëndee ko prix bu doy waar boo xam ne daal biñ leen laajee amuñu daal lu ñu wax, xam nañ ni carrément li ñu def ñoo ko tey. Ba tax na ñoom ñett ñëpp dañuy taxaw ci kanamu yoon. Mu nekk nag mbir mu doy waar di loo xam ne daal mën nañ ko tuddee rek wor, ndax sët boo xam ne day sàcc yëfu maamam, rawatina maamam gisul, ak ñaari jëndkatu alalu sàcc yoo xam ne ñoom it teg nañ leen loxo. Kon muy li nga xam ne moom mooy li xew foofee ca Parcelles Assainies di mbir mu doy waar, mbokk yi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, ñoom seen loxo dafa set te ñu mën a liggéey, macha Allah. Daal nañu rek jàpp ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ñetti defkati ñaawteef yi laa leen tuddee, parce que xale bi moom sàcc la. Ñeneen ñaar ñi nag ku ci nekk si ñoom tamit mën nañ laa tuddee receleur, mooy koo xam ne day jënd alal goo xam ni lewul, te bu koy jënd sax du ko jëndee prix bu normal. Ñu gis ni loolu dañ koy tere ci réew mi, ndax en général ñi nga xam ne ñoom ñooy yombal njaay mi ñoom ñooy ñooñu. Ndax xale bu fekkee dafa sàcc, amul fu mu ko jaayee, amul fu mu koy valoriser, yaakaar naa du sawar ci càcc gi. Mais bu sawaree ci càcc gi rek, yaakaar na ni bu ko sàccee mën na koo jaay vite fait. Donc loolooy waral sax muy def yenn yi, ndax yenn saa yi ñu am ay bëgg-bëgg. Bu ñu amee ay bëgg-bëgg, bu ñu gisee valeur boo xam ne mën na échanger ak loolu, ñu ci bëri suñu xalaatul rek da ngay gis ni dañ koy def. Waaye nag li nga xam ni moom lañ leen di toppee du rek recel bi ñu recel bagage yi, waaye complicité, maanaam dafa mel dañoo lëkkaloo xale bi, mooy comme li may wax léegi rek. Waaye ñoo ko encouragé, parce que buñ ko yombalul woon ni njënd mi, kon xëy na du am fitu def ko. Waaye nag muy confiance bi nga xam ni xale bi war na ko, ndax victime bi soo dee xool benn paa la boo xam ne problème mu bët la am, muy problème bët yu metti sax, maanaam gisatul. Moom daal mission bi nga xam ne jox na ko sëtam moom mooy di ko jàppale bis bu Yàlla sàkk. Waaye nag jege gi nga xam ne jege na ko maam ji tax na mu xam fi muy denc ak li muy nëbb, li mu moom ak li mu moomul ak lépp. Mbokk yi, xale boobee teg nañ ko loxo, ndax kii yaakaar naa ni yàgg na lor maamam, te xam naa ne bu ñu wéyalee l'enquête bi dinañu gis yeneen yu bees, ndax déjà ci biir téléphone bi fekk nañ ci ay photo yoo xam ni xale bi da koy photo envoyé ko ay clientam ba ñu validé ko, mu doo koo jël yóbbu. Noonu la def chaîne or bi, noonu la def jaaro yi, noonu la def téléviseur yi, noonu la def aussi yenn ci yeneen bagage yi, lu ci mel ni xar mu jigéen mi ak bëy bi. Donc mbokk yi, muy lu doy waar. Xale boobee daal en tout cas tas na yaakaaru maam ci loo ci mënti dégg. Ñu alkaati yi teg nañ ko loxo, te loolu moo ci am solo, ndax moo gën daal wala moo gën a wulle ñaay. Waaye nag li ci gën a doy waar sax mooy lakk gi nga xam da koy lakk néeg bi. Xale bi méthode bi boobu la jël, day lakk néeg bi, su ko defee lépp jaxasoo, ñu ni néeg bi lakk na, lépp dem, tànk yóbbu na fa xaalis. Kon ci lakk gu njëkk, lakk yi ci topp nag Yàlla rek moo xam. Waaye daal xar mi moom ak bëy yi, mais dans le sac la, ak téléviseur yi, yooyu yëpp mi ngi ci téléphone am ak ay message. Donc mi ngi noonu mbokk yi, lii daal moo xew ci réewum Sénégal. Kon mi ngi noonu, amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla nga xam moom jàmm te deew ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg ci beneen numéro.